قل للسؤول فبدعة مرضية أعظم بها من بدعة لم تجحدي كثرت.
Sëriñ bi teg ci ni qul li sauli fa bidaatun mardiyatun azim biha min bidaatin lam tujhadi. Fii nag sëriñ baa ngi dugg ci tomb ñaareel bi, te mooy tasxiixu baadi al mafahimi al qatiati fi diin. Maanaa dafa am ñoo xam ni danoo juum ci seeni dégg-dégg ci lenn ci mbiru diine. Mu leen di leeral nag fii benn ci dégg-dégg yooyu nga xam ne dañ caa juum, te mooy mbiru gàmmu. Sëriñ bi ni qul li sauli, mën nga wax qul li sauli, waxal kii laaj, waaye li gën nag mooy nga ne xul li sauli, waxal ki laajam dul jeex, waxal ki laajam dul jeex. Lu tax? Ndax saa'il ak saul bokkul. Saa'il mooy kuy laaj rek, soo ko tontoo mu doyloo la nga ko tontu dem. Waaye saul nag laajam du jeex, loo ko tontu mu indiwaat ca tontu ba laaj, maanaa du ko yomb a convaincre. Kon neel xulli sauli, waxal ki laajam dul jeex ci mbiru gàmmu, fa bidaatun mardiyatun, ne ko nangu nanu baatu gàmmu bidaa la bi mu dëkkal suñuy nopp, waaye nag bidaa la boo xam ne lislaam nangu na ko. Kon nag azim biha min bidaatin lam tujhadi. Azim biha dafa indiwaat fii uslubu taajub bi ñu doon wax ci bayt bu njëkk bi. Kon azim diglewul, waxul màggalal, waaye màggaayu bidaa bee ko yéem. Kon booy firi bul wax màggalal guddi gàmmu, neel azim biha, màggaayu bidaa boobu yéem na ma, min bidaatin lam tujhadi, ci nekk gu mu nekk bidaa bu ko xam dul weddi màggaayam. Comme màggaay gu toll noonu la guddi gi ëmb, ku jug di ko màggal jële fi màggaay. Waaye mbokk ñu taxaw ci bayt bi tuuti. Bayt bi comme niñ ko waxe, sëriñ baa ngi ci wax ak ñi dëkkal ci nopp nit ñi gàmmu bidaa la, gàmmu bidaa la. Mu ne waaw, nangu naa ni bidaa la, waaye nag bidaa la bu lislaam nangu. Waaye ñi mu waxal comme saul lañu, seeni laaj du jeex, ndax ña ëpp ca ñoom fas yéene wu ñoo nangu. Ñoom daal lépp luy bidaa lislaam dàq na ko. Te loolu nag njumte gu rëy la. Njumte googu la sëriñ bi di jubbanti fii. Moo tax mu ne fa bidaatun mardiyatun. Nii mu ko bind nag la ko waxee.
Dafa mel na guddi yonent bi guddi la bu nga xam ni mag ñi wax nañ ci lu nekk. Wax nañu ni ku ko teewee te sellal sa xol, lépp loo xalaat boole kook cofeelam, bu dee yiw Yàlla daan la ko jox ca at ma. Kon nag li nu xalaat ci yiw yépp, yal na Yàlla jox nu ko ci at mi. Waaw, lépp lu ñu ragal ci safaan, yal na Yàlla jañal ñu ko ci barkeem. Ah, bàyyiwu ko fi nag, gannaawam lañu ko sos. Seydil Hajj Malik radiallahu taala anhu daf daan wax ni bidaa la. Ah, bidaa nag dina ñaaw, bidaa di rafet. Mel na ni itam am na fu nu ko sës. Fi nu ko sës mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Dafa mel nag gàmmu mën na ci dugg ba jeex tàkk.
Barakallah.
Bu nu déggee waxam ji, mën nañ wax ni buñ doon wut tegtalu sharia ci gàmmu, mën nañ koo gëstu ci fii ci aaya alquran bi: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Xam ngeen ni al adilla shar'iyya mooy tegtal yi nga xam ne ci la ñuy wéeru bu ñu bëggee àtte sharia. Ñaari xeet la yu bokkul. Dafa am adillatun shar'iyatun muttafaqun alayha, muy ay tegtalu sharia yoo xam ne ñépp ca ànd dëppoo, te yooyu ñeent rek la, muy alkitaabu di alquran ak sunna ak ijma ak qiyaas. Mu am itam adillatun shar'iyatun muxtalafun fiha, mu am yeneen tegtalu sharia yoo xam ni boroom xam-xam yi yëpp ànduñu dëppoo ci, waaye tegtal la yu ñuy sukkandikoo ñoom boroom xam-xam yi, ñii jàpp ci yii, ñee jàpp ci yee. Yooyu bokk na ca li ñuy wax istisxaab, qawlu saxaabi yi, shar'u man qablana, istixsaan ak yeneen. Boroom jàng yi xam nañu lii lan la, te day dugg tam ci adilla shar'iyya yi, qawaid fiqhiya yi wala qawaid usuliya yi nga xam ni ci la ñuy génnee yenn atte sharia yi. Ndax am na ay règle yoo xam ni ay baat la wala ay phrase la yoo xam ni daa yenu atte sharia yu bari, ci la fuqaha yi sukkandiku ba atte yu bari ñu génne ko. Am na qaayida buy wax ni maa laa yattimul waajibu illa bihi fa huwa waajibun. Maanaam li nga xam ne dafa war ci yow jullit bi, lay tax la la war nga def ko, loolu tam day war ci yow. Day am loo xam ne day war ci yow, waaye loolu war ci yow nag am na lu lay dimbali pour loola war ci yow nga mën koo def. Kon loolu lay dimbali pour nga mën a def la war ci yow, même bu ko sharia tuddul, loolu tam day far war ci yow, ndax mooy tax nga mën a def la war ci yow. Mooy maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajibun. Qaayida bii nag mën na dimbali gëstukat comme ni mu mën a dimbalee borom xam-xam ci mu dégg li sëñ bi wax ni gàmmu mën na dugg ci aaya bi ba jeex tàkk. Maanaam Yàlla moo ñu sant ñu nañu julli ci yonent bi. Kon julli ci yonent bi warteef la, farata la. Ndax kon su jamono lëndëmee, xat-xat yeeg jafe-jafe yi bari ba taxawee yenn farata yi yombatul, ndax kon woo nit ñi ci lu leen di yombalal def farata, ndax loolu du doon farata? Ndax bu fekkee ni soo wéetee doo ko def, waaye boo ñëwee ca mbooloo ma nag ñu ubbil la bunt boo jullee ci yonent bi, wala ñu xiirtal la ci luy tax boo fa jógee di julli ci yonent bi, kon daje booba sharia da koy nangu, ndax daf lay dimbali ci def farata. Gis nga suñu mag ñu baax ñi, ñoom fonk gu ñu fonk guddi juddu yonent bi tax na ca njëlbéenu weer wa lañu tàmbali di màggal guddi ya ba ca guddi gàmmu ga. Guddi gu nekk ñu daje Tiwaawoon wala fu mu doon ci goxi réew mi, ci jàkka yi, ci jumaa yi, di fa jàng burdu, nga xam ne yonent bi lay tagg ca xasida ba ak di fa jàngale dundam. Ñoom ñu ne bayt bu ne ci xasida boobu balaa ñu koy jàng julli ci yonent bi ba pare, ndax yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Jullit yi dajaloo di julli ci yonent bi.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل على المصير.
من مضر والأنبياء جميع الرسل ما ذكروا. وصل ربي على الهادي وشيعته وصحبه من بالطيب قد نشروا.
Barakallah. Mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayri xalqi kullihimi. Yal na Yàlla fayal ñu leen. Bu ko defee kon mën nañ ko xool ci beneen angle, mooy bidaa ci boppam lan lay tekki, lan lay tekki ci al lugha al arabia, ci làmmiñu arab. Xam nga dañuy wax naan maxturia min gayri mithalin sabiqin, maxturia min gayri mithalin sabiqin mooy lu nu sos bees te lu ko jiitu lu ni mel amul woon, lu nu sos bees te lu ko jiitu lu ni mel amul woon. Kon lépp lu ñu sos bees te lu ko jiitu amul woon lu ni mel, loolu bidaa la. Loolu mooy taarif bidaa ci wàllu luxa. Mais bu dee ci wàllu istilaax nag, te mooy boroom xam-xamu sharia yi, ñoom li ñuy firee bidaa dañ caa wuute, bokkuñu ñoom nu nu ko firee. Seen wuute gën a wuute ci ni ñu xamlee ñoom bidaa, ci ngay gisee lu dëggal waxu sëriñ bi ni kon bidaa ñaar la: bidaa bu lislaam nangu ak bidaa bu lislaam nanguwul. Ñu jël kenn ci ñoom rek, muy boroom xam-xam bu mag bi ñuy wax docteur Wahba Zuhayli, yal na ko Yàlla yërëm. Bi mu gaañoo yàggul, aalim la, faqih la, boroom xam-xam bu mag la bu al aalam al islaami yi nangu xam-xamam. Mujjoon na bokk ci ñiy saytu xam-xamu fiq ci wàllu lislaam. Boo demee ci université yu mag yépp ci réewu arab yépp, daan fa fekk ay téeréem ñu di ko jàngale ci université yi. Bañ nañ ko ba wax ni marja delluwaayu fiq bi ëpp doole jamono bi mooy téeréem boobu mu bind tudde ko al fiqhul islaami wa adillatuhu, te mu toll ci 14 tom. Naka noonu moo defar tafsir bu rëy boobu di ak tafsirul munir. Dama ko suivre ci Al Jazeera ci émission bi ñuy wax ad-diin wal xayaat, thème ba nekkoon wàllu bidaa. Ki présenté émission bi laaj ko ci mbiru bidaa, wax na ca lu bari nag, waaye bokk na ca la mu wax, mu ne fal bidaatu fi xaqiqati al amri wa fi manhaji al ulamaai al muxaqiqin anna kulla ma waafaqa manhaja nubuwati wa taalim al islaami wa axkaamahu wa mabaadi'ahu fa huwa mustaxsanun wa maqbulun shar'an. Mu waxaat ni amal bidaatu almanhiyu anha fa hiya tilka al awsaafu allati tusaadimu aslan min usul al aqidati aw al ibadati aw al mabda'i alshar'i fi al muamalati wal aadaati. Mu ne boroom xam-xam yi seen xam-xam wér, noonu la ko waxee, boroom xam-xam yi seen xam-xam wér, ñoom ñëpp ànd nañu dëppoo ni lépp lu ñëw gannaaw yonent bi te am cosaan boo ko mën a delloo ci lislaam, te wuutewul ak li yonent bi indi woon, wuutewul ak njàngala yonent bi, wuutewul ak principe bu lislaam, mu ne lislaam day rafetlu loolu te da koy nangu. Mu teg ci ni waaye lépp loo xam ne ñëw na gannaaw yonent bi te amoo foo ko delloo ci diine, amoo foo ko delloo ci pas-pas, te it muy joggi lenn ci yi nga xam ni Yàlla daf ko yéen nit ñi ci wàllu jaamu Yàlla wala principe bu sharia yi, mu ne loolu mooy bidaa ba ñu tere. Kon am na bidaa maqbula ak bidaa mazmuma, maanaam am na bidaa bu lislaam nangu ak bidaa bu lislaam dàq. Waaye nag ñii sëriñ bi waxal te mooy ñi taxaw rek ni bidaa bu rafet amul, ci ñooñu am nañu ni bidaa bu rafet amul, bidaa yépp xaram. Ñu leen fu ngeen ko teg? Ñu ne yonent bi nee na kullu bidaatin dalala, Bidaa yépp cànkuteef la ak réer la. Ñoom ci baatu kullu boobu la ñuy wéeru ni comme bidaa bu rafet amul, ndax kullu ci arab day matale lil umum, maanaam loo ni kullu rek ba woo ca dara. Waaye xamuñu ni du kullu yëpp a ñëw ngir umum, maanaam du kullu yëpp ay firi matale. Am na lu boroom xam-xam yi di wax lafzu kullin yuraadu bihi l xusuus, lafzu kullin yuraadu bihi l xusuus. Am na fu ñuy tudde lépp fekk lenn lan ca nam. Mu ngi fees dale ci alxuraan, mooy liñ naan xad yuraadu bi kullin alxusuus. Des na tudd ñëpp fekk ñenn lañ ci nam, des na tudd lépp fekk lenn lañ ci nam. Lu jeex ci alxuraan. Kon kullu dina firi lépp wala ñëpp, waaye itam dana firi ñenn wala lenn. Loolu boroom xam-xam yi seen xam-xam ñor xam nañ ko, te ku jeex ci alxuraan fekk ko fa. Benn ngi Yàlla nee na wa xalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira. Aaya bi boo koy firi te bëgg a topp ñi nga xam ni nee nañu kullu moom bawul dara, kullu lépp la yóbbaale, ñëpp la yóbbaale. Kon soo koy firi da nga naan wa xalaqa kulla shay'in, lu mu mënti doon Yàllaa ko bind. Kon doo génne dara. Nga dégg ci ni kon amul lu Yàlla bindul. Fa qaddarahu taqdira, te fexe na ba lépp lu mu bind ëppul la mu waroon doon te yeesu ko. Léegi boo nee lafzu kullu du bàyyi dara, boo nee kullu du bàyyi dara, te Yàlla ni wa xalaqa kulla shay'in, lu mu mënti doon Yàlla ko bind. Kon xanaa da ngay dugal jëmmam ju sell ji ca la mu bind, da ngay dugal sifaatuhul qadima ca la mu bind. Kon du kullu bu nekk ñëpp lay firi wala lépp lay firi. Kon booy firi kullu bidaatin dalaala, danga naan lépp lu nu sos te amul fu mu dellu ci diine, dalaala, loola ak cànkuteef la ak réer la. Mu am yeneen firnde nag yoo xam ne dafay dellu si ci ñoom ñi nga xam ne ñoo wax ni bidaa bu rafet amul, di tolloog li wolof di wax ni toog ci garab ba pare du gor garab gi. Bari na ci ñiy wax loolu ñoo xam ne ñi nga tënku ci lu ñëw gannaaw yonent bi te waxuñu bidaa la. Dafa mel ni bu la arrangé nga dugal ko ci sunna, bu la arrangé wul nga ne bidaa la bu lislaam dàq. Ah, mbir yi nag mbokk yi du noonu. Ku ne xam na ni jàngale diine ci jaamu Yàlla la bokk. Ndigal la gu Yàlla digle, Yàlla digle na ko, yonent bi digle na ko. Kon jàngale diine santaane borom bi la, santaane yonent bi la, ci lislaam la bokk. Rawatina nag jàngale ay xaleel. May laaj nag ndax yonent bi daf fee bàyyi école buy jàngale diine di jàngale alxuraan, te doomu jullit yéen fay jàngal seen diine di leen jàngal alxuraan di fay par weer? Ndax fi la ko yonent bi bàyyi? Ndax fi la ko saxaaba yi bàyyi? Ndax fi la ko taabiina yi bàyyi? Yonent bi daan na jàngale, saxaaba yi daan jàngale, waaye fayu Yàlla lañ ci daan wut. Kenn mus ci fay yu koy jàngal. Yow nga xam loolu, wëlbatiku ubbi ay école di fa jàngale l'islam, tudde ko ay école islamique, te balaa kenn dugg inscrire, fay inscription, bu weer deewee mu fay, bu fayul nga dàqu. Ah, kenn ci seen kilifa yi ñu di ko wax Ibnu Taymiya, dañ ko laaj ni ko ndax dagan na nit di jàngale xam-xam bi jëriñ di te di ci fayu, ndax fay googa dañ ko sipp wala? Lii la tontu, mu ne taalimul qur'aani wal ilmi bi gayri ujratin fa huwa afdalul amali wa ahabuha ila Allahi. Mu teg ci wax ni wa saxaabatu wa taabi'un wa taabi'u taabi'in wa gayruhum min al ulamaai al mashhurina inda al ummati bil qur'ani wal xadiisi wal fiqh innama kaanu yuallimuuna bi gayri ujra. Bi ñu laajee Ibnu Taymiya ni ko ndax dagan na ñuy jàngale diine di ci fayu, la mu tontu mooy jàngale alxuraan, jàngale xam-xamu diine te bañ a fayu kenn moo gën ci njëf yi, te moom la Yàlla gën a sopp. Mu teg ni bu dee saxaaba yi Ba ci taabi'una yi, te mooy ñi ñëw gannaaw saxaaba yi ak ñi topp ci taabi'una yooyu ak ñul ñoom ci borom xam-xam yi gën a siiw ci lislaam, kenn daawu ci jàngale di laaj fay ki ngay jàngal. Waaw, léegi ñii ñuy dégg ñëpp ñu naan gàmmu bidaa la, ñi ci ëpp ca ñoom ubbi nañu ay école yu diine di fa jàngale ay xam-xamu diine, di fayu doomi jullit ya ñuy jàngal, wala ñu jël leen ci école diine ñuy jàngale foofa diine, ñu leen di fay ca la doomu jullit ya di fay. Loolu foo koy génnee ci bidaa? Ndax jàngale diine fi la ko yonent bi bàyyi, waaye bàyyiwu fi nag jàngale diine booy fayu ko ngay jàngal. Kon ku mucc ci bidaa, nañu nangu bokk ni bidaa bu rafet am na te lislaam daf koy nangu. Léegi pour tëj bayt bi, xam ngeen ni wér na ci Seydina Umar ibn Xataab ni dugg na bis ci weeru koor jàkka yonent bi, fekk nit ñi di naafila naafila koor, waaye ku nekk ber julleem di jàng sa jàngu bopp. Mu ne gis naa ni daal nii nit ñi tasaara, ku ne jàng-jàng boppam, du julli julli boppam. Suñu booloo woon nekk benn, kenn jiite leen di jàng, yaakaar naa ni looloy gën. Waaye ndigalam loolu moo mujj wéy, ndax ñëw na guddi ci jàkka ji, fekk jullit yi di julli naafila koor, ñu am benn imam bu leen jiite, ñoom ñëpp topp ci ginnaaw. Te guddi googu la loolu njëkk a amee ci lislaam. Lan la wax ba mu gisee jëf jooju? Ni'mal bid'atu hazihi. Mu ne ah, bii bidaa de baax na. Yow nga ne bidaa bu baax amul, ndax kullu bidaatin dalala. Kon xulli sauli fa bidaatun mardiyatun azim biha min bidaatin lam tujahati.
وديعة للمعتدين.